Ci dox. Waxuma sax pour jéem a seet ki ko def ñu teg ko ci yoon, mais pour nga jël ko yóbbu ko faji ko. Parce que bu amoon ko ko faj te nga am mag juy def teraanga, kon du génn ñëw ci télévision bi dooy joytu. Joytuwul tu siiwtaande feebaram, dafay joytu ngir wut ku ko faj, ku ko dimbali ci wér gu yaramam, parce que yàqu na. Kii il est foutu. Kii bu ci Yàlla ànd lool daje jaamu Yàlla bu ko mën a dimbali te Yàlla rek tax. Lim ko ñaan, kon loolu day àddinaam dafay yàqu. Léegi nag lan mooy devoir parent ci njabootam? Loolu dafa war ñu ci waxtaan, parce que doom aussi nawle la, te comme l'enfant n'a pas demandé à naître, war nga ko jox le maximum li mu am, jox ko ko ci affection, ci taxawaay, ci entouré ko, ci yiir ko, fexe ba mettre ko à l'abri ci saay-saay yi ak dajeeg lu bon. Mooy da ngay boole yar ak yedd, parce que nag poojum ndey lu mu lax-lax ca la doom ji toog.
Dëgg la.
Ndey ak baay bu nu juree doom ànd ak moom, war nañu ànd ak moom gunge ko ba ëllëg mu raw leen wala mu gën leen. Parce que loolu mooy succès parent. Mais juree ak sànni noonu fu la neex ba dax sa doom. Xamoo fu mu fanaan, xamoo fu mu yendu, ñu yàq ko, mu ñëw wax la ko, jëloo la peine pour dem toppatoo ji ko, indil ko affection bi mu war a soxla. Loolu mantu lu garaaw la. Te bari na ñu koy dund ci biir kër yi. Bari na ñoo xam ñi ngi dund manque d'affection, maltraitance bu avéré boo xam ni waajur yaa ngi koy apporter seen doom yi, fan lañ ko teg. Bari na ci woon ñoo xam leen naqari seen doom yi lañ koy déverser. Doom bi defu la dara, mais nga war a taxawu sa doom, yiir ko, assister ko, nga bàyyi ko ci kër gi, banir ko ba fu mu jot yóbbu. Dafa mel dafa am ku nekk ci ligne bi.
Ñu tàmbali ci téléphone bi. Allo, allo. Ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2, ngeen mën a dugg témoignage yi, dinañ ko soxla lool yaay.
Mais xam nga loolu dafa war a jara taxaw, parce que ni doom waree defal waajur noonu la waajur waree defale doom. Toppatoo sa doom ba mu réussir, loolu mooy succès. Mais yor sa ay doom sànni ci àll bi, doo xam ci lu mu dund. Bu la nee damaa feebar sax, nga ne ko demal fee dama jëli garab. Am na yaay yu amul benn affection, am na yaay yoo xam ne amuñu benn assistance.
Te loolu mooy jur xale yi nekk à la merci de tout le monde.
Waa te yaay ji nga xam ne nag moo ëmb, nañ jël ki ci ligne bi.
Ñu jël téléphone bi. Allo, allo. Ay ci demoon na 88 628 89 90 ñu bës 2.
Ki ëmb juróom-ñeenti weer kay, su ma nee sànni, baay bi yoonam nekku ci. Mais nag des fois sa nga gis baay yu ëppee affection yaay. Da ngay gis doom yoo xam ne seen baay la ñu gën a jege, seen baay la ñu ëpp affection, moom la ñu gën a takk, parce que day doom papa poule toppatoo ay doomam, foo toog ñu ngi ci wetam.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai,
Waaye boo toppee demal toog fee, demal wuy ji kee, demal kee fob la, demal kee boot la, sa yoon nekku ci. Mais boobu désintéressement jar na bañ a du doom, parce que doom dafa am ay conditions yu war pour nga mën koo am, yor ko, taxaw ko ba mu réussir.
c'est vrai.
Mais du jur doo jur dem rek wàcc ci mbedd mi. Kon yaa ngi jur sànni ci mbedd mi, yéen a yem. Loolu aussi war nañ ci wax parents yi.
Wow fa.
Mantu ci waajur yi la ñuy wax. Gis nga, lewet tax te ñàkk fayda, lewet tax te am caractère, lewet tax te ñu jox la sa cër. Communication ni mu baaxee ci ñaar ñuy sëy, noonu la baaxee ci diggante doom ak baay, baax ci diggante doom ak yaay.
Dëgg la, c'est vrai.
Ñaareel bi moom mooy bu njëkk suñu yaay seetlu woon nañu ba buñ dee soox dinañu woo laaj ñu lu tax ngeen di soox, parce que yaay dañoo amoon yittey seeni doom,
Kon daal
Seetlu.
yittey seetlu seeni doom. Wallahi niñ daan seetlu seen doom bu jigéen, noonu lañ daan seetlu seen doom bu góor. Da ngay gis yaay joo xam ni doomam bu masaana añ génn, dañuy mujj woo ko, bu añee génn dañ koy bàyyi ba ci kanam ñu woowaat ko, foon loxo yi ndax day tux wala tuxul, lu tax muy génn heure bii, wala ñu di ko topp. Nga xam ne yaay dañoo amoon jot seeni doom. Ñaareel bi moom mooy tey am na loo xam ni sa doom dina la ko bëgg a wax, mais sa caractère ak mayoo ko yitte ci côté communication diggante waajur ak doom dina tax li muy bëgg a wax du ko wax. Kañ la koy mën a wax? Mooy bu demee ba am liberté. Mooy liberté mooy bu demee ba yegg ci yenn at yi ca la koy wax. Ñaareel ba mooy fulla yaay. Gis nga, dëkkandoo lu am solo la, nañ ko sàmm. Mbokk lu am solo la, nañ ko sàmm. Waaye dafa am foo xam ni da nga koy lijjanti. Lijjanti ko mooy wane sa fulla ak sa grandeur. Gis nga yaay ni ñuy lijjanti sa doom bu góor bu ñëwee ni kat diw daf maa tëddee, fan la la tëddee? Mu ni ci ginnaaw la ma tëddee. Nga ni ko bu mu jëm kaw, ndax mbokk boo ko waxee dëkkandoo gi tas, boo ko waxee mbokk gi tas, yow ak ki ko tëddee yéen a yem garaat.
Dëgg la,
irresponsable
Yow ak ki ko tëddee yéen a yem ci xale bi.
dëgg la, dëgg la. Ba pare yow sax ci boppam dangaa jël ku def lu bon nga nëbbal ko, complicité ga.
Nga nëbbal ko, moom laa lay wax. Bëri na yaay yoo xam ni wallaay ñoo ngi violé seeni doom yu góor wala ñuy violé seeni doom yu jigéen, ñu jël seen tànk teg ko ci ku ko ci def, yow ak ka ko violé yaa ko yaa jàppale ci kooku pour mu violé sa doom.
ka ko violé sax la gën.
Wallaay moo la gën.
Yenn saay nag sutura la.
Non,
Dañuy bañ nit ñi yëg ne Seen doom bu góor bi victime viol la. Dañ koy bañ yenn saay.
Waaw, merci. Léegi nag
Mais nag bañ ko ba tax nga lor yeneen xale.
waxuma la lor yeneen i xale. Mooy yaay ji bi ko xale bu góor bi ñëwee ni ko am na ku ma nàngam, mu ni bu mu jëm kaw tey feebar bii doomam amee te xamul fu mu koy fajee, te dégg nga ni mu nettalee feebar bi ci gor gu koy nettali, mooy li mu dund mënatu koo téye.
Mënatu koo téye.
Ana ka ko def nee na gisatu ko. Ana yaay ji waxoon nañ ci teg seen tànk la doom ji di dund xamu ko.
Xamu ko.
Li doom ji di imaginer wul ko, wallahi li doom ji di dund xamu ko.
Imaginer wu ko sax.
Te doom ji pourtant de feebar bi moo ngi bëgg mu wér, ndax nee na mooy taaw pour suturaal ay waajuram.
Jàppale yaay ji.
Waaye yow taxawoo ko woon, xëy na boo ko taxawu woon ci première clamé ba, xëy na feebar bii du ko amee. Mais raw yow tax nga sa doom yàqu, waaye ñaata doom la xale bu góor boobu yàq.
Ah ah.
Lépp nag yow yaay responsabilité bi yow, ndax boo ko teeloon a yemale, teel koo arrêté, lii du ci am.
Après kii. Dëgg la.
Wallahi am na xale yu jigéen yoo xam ni seen viol tey ñoo tax tey amuñu bànneexu sëy.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey moo tax bëggatuñu góor.
Dëgg la.
Waaye kan la? Mooy bu ñu leen ko fajaloon, gis ni ki leen ko def dem na kaso 3 fan, wala ki leen ko def seen waa kër taxaw nañu jàkkaarloog moom ci fullaak fayda, loolu dañ koy fàtte parce que dinañ xam ne am nañu taxawaay. Waaye dañoo xam ne dañ leen koo def ba pare, tey ñi leen waroon a taxawal ñoom ñoo jël seen tànk nëbb ko. Te parfois li tax nga di ko nëbb mooy kële da lay amal njariñ.
Dëgg la.
Li tax nga di ko nëbb mooy kële da lay xam, dafa am lu mu la xamal.
Dëgg la.
Mooy li tax nga di ko nëbb mooy boo ko coowee ci koñ ba am keneen ko la wax yow sa bopp. Bëri na ku tax ñu def sa doom. Wallahi nit mën naa muñ lu ne mantulaay ba mu des ñu violé sa doom nga ne dama ciy teg sama tànk.
Ak nekk ci koñ boo xam ne boo porté plainte ñu ne diw mii dafa soof, dafa seytaan, dafa tax mu dem porté plainte diw mii.
Doo xam yenn xeetu yaay la.
Xam nga seytaane fan la tàmbalee?
Xam nga duñu xam ka tooñ.
Xam nga seytaane fan la tàmbalee?
Waaw.
Mooy nit ki def li mu la def, nga dem ci yoon pour yoon àtte leen, ña sa topp naan kii dafa seytaane, lu tax mu porté ko plainte?
Waaw.
Ñoom ñoo seytaane.
Waaw.
Am na noo xam ne ñoom ñooñu di wax ñoom lu tax kii porté plainte, bu leen daloon dañuy coow ci koñ bi, xeex fi, xuloo fi, soog a dem police.
Billaay bari na ñoo xam ne bu ñu woote woon tey nga tiit. Porté nañu plainte mais rëccu nañ ko.
Wallahi dëgg la.
Ndax li ñuy tegaat seen der yi après am na ñoo xam ne dañ naan histoire bi sax da koo créé.
Wallahi wallahi. Mantu
Kan moo mën a créé viol xale boo xam ne da nga yóbbu médecin mu certifié ni lii moo am?
xam nga lu fulla gi ajaandak fulla bokk na ci ku la tee ndékki nga tee koo añ.
Waaw.
La bokk.
Fulla bokk na ci ki tee nga ndékki nga fexe ba moom du tal añ. Du defante de, dafa bokk ci fulla. Waaye imaginer nga làq sa doom këlee di ko jël góor ni moom, te bëri na góor ñu mu dal. Te wallahi ci war ma doo leen wax sax fam leen dalee, doo ko wax.
Ak kabar dëgg la.
Man am na ku ma woo Casamance, ka ko def, wallahi ci war ma mënumaa wax ni bërëb sàngam la ko defee. Bëri na góor ñoo xam ni ci seen ngone lañ ko defee, ñii ci kaso bi lañ leen ko defee, ñii ci foo lañ leen ko defee, te ñu dem ba tàmm ko.
Ñu dem ba tàmm ko. Tàmm ko.
Te ñan ñoo leen ci dugal? Mooy ñi leen waroon a yiir, ñi leen waroon a def éducation ci ñoom, ñi leen waroon a yar. Tey ñoom ñoo jël seeni awra di ko def ci góor. Ba ku góor kooku tey, parce que dafa am loo xam ne élastique la, bu bàyyeekoo rek yàqu.
Waaw.
Ngay jël xale bu góor, jël sa awra di ko ci def, di ko ci def ba mënatu la téye boppam, ndox mi di génn fu mu mën a toog. Bu doon jamonoy borom bu dee ñaari tur yi dañuy préparer ñoom seen bopp di ngembo, waaye yow xamoo ko.
Bu dee
Bu dee borom ñaari tur yi dañuy kuusu, di kuus, xam nga kuus yi ñuy kuus xale yi, dañuy kuusu.
li lool. Waaw. Ñan ñooy kuusu?
Borom ñaari tur yi.
Ah.
Waaw, wow. Dafa am jëkkër ak jabar, ki nga toujours ki doon jabar te ñu koy tëddee day mujj day bàyyeeku fu mu toog day senn.
Lan?
Maa la wax loolu.
Looloo ci am.
Moo ci am. Ah déet, yëgoon nga ni ONG yi leen doon jàppale mooy diw yi ak li ñuy.